Jërë ngeen jëf, cant ak gërëm ñeel na leen, dal leen ak jàmm ci Buzz de la semaine, les actualités les plus marquantes ci li nga xam ne mooy ay bés ñu génn. Ñu dooree ko ci affaire Cheikh Niass. Cheikh Niass bi nga xam ne nag dafa bàyyi woon fële ci tugal France, ñëw fii ci réew mi ngir amal màggal bile. Si noonee tax la amee ab jafe-jafe ci wàllum yoon bu ñu tegoon ko loxo, waaye nag dañu gis ne yàggul dara ci li nga xam ne nag moom mooy kaso bi mu faatu. Ci faatoom boobee nag juróon coow lu bëri ba ñu defoon ab autopsie. Autopsie boobee génne woon ne li nga xam ne nag moom mooy Cheikh Niass mort naturelle la dee. Waaye nag dañu gis ne ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam génn di ŋàññ li nga xam ne mooy résultat yooyee. Kii di seen avocat di maître Clédor Ly sàkk woon ñu defaat beneen autopsie ak kii di soxnaam. Ba noonee tax la ñu génne ñu ne ab mbas bi di Covid 19 di ak li nga xam ne moom mooy suukar bu yéeg moo ko faat. Yaayam nag di yaayu Cheikh Niass, moom nag dogg na ci li nga xam ne nag moom mooy salaatul fatiha, di ne képp ku laale ci li nga xam ne moom mooy faatu Cheikh Niass di nga ko layoog sa boroom ak di nga ko layoog fii ci àdduna. Ñoom nag dañu jàpp ne rek kii di Cheikh Niass dañ ko dóor bu mu faatu, moo tax nag yëf yi coow juróon na coow lool. Métit bi nag di génn di yokku ginnaaw samedi bi nag buñ ko dencee fële ci sëkk yi ci Cambérène. Ñu koy ñaanal rek encore une fois, yàlla na ko Yàlla yërëm ci suufu Cambérène oyof ci kawam. Ñu wax ci li nga xam ne moom mooy wàllum dossier politico judiciaire Guy Marius Sagna, ab activiste ñu ràññeeku lool ci taxawu ak yelleefu doomu aadama yi, ñu tegoon ko loxo ginnaaw bu ñu sàkkuwee ne dafa joxe ay information yu dëppoowul ak yoon jëmale ko ci gendarmerie ba ñu tegoon ko loxo ginnaaw bu ñu doog amee ab ndaje fële ci Vélingara jëm ci lépp lu ak dem ci wàllum litige foncier. Jamono ji nag kii di procureur de la République Bassirou Gueye sàkku ab réquisitoire, ñu tëj ko 2 atum kaso, 6 sursis, maanaam 6 lay tëdd. Li ni mel nag ñu bëri di ko ñaawlu, waaye lu ci mënti am nag kenn ki nga xam ne moo bokk ci ay avocat am di maître Moussa Sarr, moom nag moo ngi jàpp ne yëf yi teguñ ko ci yoon. Lu ci mënti am rek, 14 ci weeru octobre bi ñu nekk dinañ ñu gindi ci li nga xam ne moom la ñu nar a daan Guy Marius Sagna. Keneen lu ñu war a gindi tamit bokk na kii di Kilifeu Simon ci wàllum présumé trafic de passeport diplomatique ak visa. Li nga xam ne ñoo ngi leen teg seen ndodd yi nag bokk ci tamit ci trafic de migrants, association de malfaiteurs. Ñoom nag ñu sàkkoon ab liberté provisoire ginnaaw talaata bi di 5 fan ci weeru octobre bi, ginnaaw bu ñu toogee 6 waxtu di wax ak ki nga xam ne mooy juge bi lee. Gis nañu nag li nga xam ne moom mooy émotion bu fa jóg, kii di Kilifa jot fa tuur ay rongoñ yu bëri ginnaaw bu mu jàppee ne kii di doomam bu mag bi di taawam moom nag boobu ba léegi nanguwul li nga xam ne nag mooy lekk ji. Ba tax na rek jamono ji nag ñoo ngi xaarandi li nga xam ne moom mooy liberté provisoire bu ñu dugal ngir bàyyi leen nëgënu ko yokk li nga xam ne moom mooy information yi ñu mën a am ci boobule coow. Coow loolee rek ñu gis nag boobu léegi ñu ko xaar Assemblée nationale pour ñu gindi ñu ci li nga xam ne moom mooy ñaari député yooyee, waaye dafa mel ni nag procédure bi déclenché nañ ko. Leneen lu ñu déclenché di affaire Bougane Gueye Dany, moom bi nga xam ne jamono ji nag dañuy tëj comptam yëpp, waaye moom dafa jàpp ne ab acharnement la, acharnement la wala. Gis nañu nag yenn taxawaay yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko di ko mastawu. Lu ci mënti am rek, kii di Bougane Gueye Dany dina ñibbisi fii ci réew mi, ñu toppal leen ko, toppal leen tamit te jeexalee li nga xam ne nag moom mooy buzz de la semaine ak coow li nga xam ne juddoon na si Dieyna Baldé ak Bril. Ñu gis ne nag ñoom ñaar ñi jàkkaarloo nañu indi ay leeral jëmale ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci coow loolee. Ñu jeexalee sommet Afrique France, ñu gis ab société civile bu am ay taxawaay bu dëgër, ay xale yi nga xam ne xale yu engagé jàkkaarloo woon ak président France bi di Emmanuel Macron. Ñëpp dégg nañu li nga xam ne nag moom lañ fay jëlee, waaye nag laaj bu ñu samp mooy naka la ab benn réewu nasaraan rek di jàkkaarloo ab continent bu ne lëm ba léegi li nga xam ne mooy buumu jàmm bi nekk suñu ndodd bi te dañagul. Boobu leen ndaje nag la lañ si mën a jàpp, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy chef d'état africain yi dañu faillir seen mission ba ñi nga xam ne ñoo féetee si société civile bi war a taxaw gindi yenn problème yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkoonte. Lu ci mënti am rek dinañu xaarandi ndax kii di Emmanuel Macron dina wëyee li nga xam ne moom mooy doléance yi suñu ndaw yooyee jëkkati keroog ci li nga xam ne ajuma ji bu ñuy amal boobu le sommet. Jant ak xam ñen na leen ni moo gënoon fës si ayu bés yi ak accident bi nga xam ne tamit nemmeeku woon nañ ko si caaro yi ba benn tata faat fa benn bakkan. Cant ak xam ñen na leen encore une fois, ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.